Xam na gars yi leen nax moo nax waa opposition bi ñu bëri bañ nekk ay candidat. Dañ leen a gëmloo woon ne Sonko du nekk candidat te du am candidat. Encore une fois, gis nga pluralité candidature, gis nga bu Macky Sall su songul woon Sonko depuis 2021 di ko jaay doole. Kon bu ñëwee ci candidature yi, candidature yi du ñu romb sept huit. Ñu bëri duñu woon ci sonn, duñu yàq seen xaalis. Mais comme gars yi calculé nañ ko ni ëpp na demi milliard. Leen nar a ñàkk ñu dugal ko ci keesu askan wi. Mais loolu baax na parce que ku ci nekk élection bi li ci neex mooy ku ci nekk dañ laa wax sa bopp. Ñi doon lay lay yekk cëpp cëppi.
Dafa tax ñu xam.
Askan wi war na leen ni yéen du ngeen dara, ku ci nekk da ngay dem toogaat sa roq. Réew mi daa am ku ko moom, ki nga xam ne sénégalais yi da leen a wax lu leen doy.
Jërë ngeen jëf. Genre Dame Mbodj gi nag, ñoom ñooy créer nit noonu. Depuis élection yi, avant élection yi, heure boo waxee yaa ngi daanale ci opposition bi di leen xas. Élection yi nag jeex na, Yàlla dogal na fal nañ Bassirou Diomaye Faye. Loolu la Yàlla dogal ci ku ko nangu, ku ko nangu wut. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla oyofal yan bi. Mais Dame Mbodj, chaque jour sa wax yaa ngi koy jeexalee ci opposition bi, di leen xas, di leen diaboliser, di leen sewal. Te man Yàlla dogal na keroog bi nga xamante ne si élection yi jàll na ci jàmm ba président Bassirou Diomaye Faye jël rew gàddu gi, opposition bi ma gis yëpp dañu def seen tweet félicité ko. Gisuma kenn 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 koo xamante ne si rek jéem nga sax di wax yenn yi wala ngay jéem a xajamal. Ñëpp ci ànd, ñëpp ko rafetlu, ñëpp ko nangu nangu bu wér. Xol yi féex, Sénégal nit ñi nooyiwaat. Mais boobu ba léegi yow soo waxee rek yaa ngi sewal opposition bi, yaa ngi leen di attaqué. Bassirou Diomaye Faye, Yàlla buur bi suñu borom moo dogal mu nekk président de la République. Jiitu na suñu juddu ñun ñëpp, kenn mënu ci dara. Comme ni ko Senghor nekkee woon, Abdou Diouf nekkee woon ko, Ablaye Wade, Macky Sall bi ci mujj. Te ñoom ñëpp nag, képp koo xamante ne si falu nga, ay nit ñoo dajaloo fal la, rawatina ndaw ñi. Kon tey bu Yàlla dogalee ni ndaw ñi topp Ousmane Sonko bëgg ko, Yàlla dogal mu joxoñ leen Bassirou Diomaye Faye, ñu ne votel ko, Yàlla dogal mu gañee. Léegi li sa jubluwaay mooy nga jéem a sensibiliser ndaw yooyu nga xamante ne si am nañu confiance ci Ousmane Sonko, am nañu confiance ci président Bassirou Diomaye Faye ba wotel ko, nga sensibiliser leen ñu bàyyi seen xel ci liggéey, ñu bàyyi seen xel ni am réew ña fa dëkk ñoo koy defar. Loolu moo ëpp sens. Chaque jour ngay attaquer opposition bi, di leen diaboliser. Opposition bi ñi leen wateel, il faut nga respecter leen. Opposition bi ñi leen wateel, mu bare mu néew, li leen war ñu ngi koy def. Ba xeex jotee ñu ngi taxaw di xeex, ñu ngi ànd ànd bu rafet. Mais heure boo waxee rek nga daanale ci ñoom, attaquer leen, du ñu dara, kenn gëmu leen. Mais arrête Dame Mbodj. Fii képp koo xamante ni si rek nekk nga président de la République, li la fal li ci ëpp ay ndaw lañ. Te ndaw yooyu noonu gis nañ ñu ci ëpp ñu ngi àndoon ak président Ousmane Sonko. Opposition bi dañoo indi seen programme proposé ko Sénégalais yi. Président Ousmane Sonko indi programme am proposé ko Sénégalais yi. Sénégalais yi xool programme Ousmane Sonko mu doy leen, ñu dem wateel ko. Mais loolu taxul ne opposition bi dañoo pot, taxul ne opposition bi dañoo iñaane Ousmane Sonko wala dañoo iñaane Bassirou Diomaye Faye mu nekk président. Léegi nag yow rek lay gis nag ci Pastef, ci responsable ñi nga xamante ne yow sa bokk sax Pastef, da ngaa ñëw wàllu yaan si. Mais waa Pastef yi nga xamante ne si tey ji ay responsable lañ, boo leen gisee ñuy wax, ñu ngi wax seen programme, ñu ngi wax naka la ñuy def pour impasse bi Sénégal nekk ñu génnee ko ci. Mais ni gisuma la ñuy attaquer opposition wala ñuy attaquer benn opposant wala ñuy jéem a sewal kenn. Mais bëgg poste nag am na yoo xam ne jarut ko. Dame Mbodj, poste nga bëgg, ñun comprendre nañ la bu baax, mais d'accord, war nga am poste, yéene nañ la sa poste, mais te bu mu tax ngay attaquer ay nit, bu mu tax ngay attaquer ay nit ñoo xamante ne si ay góor yu set wecc lañ, defuñu la dara. Sénégal fii ñun ñëpp ñoo ko moom, ñëpp ñoo ko bokk. Bassirou Diomaye Faye président Sénégal yi yëpp la, ku ko wate la, ku ko watelut, ku nangoo, ku nanguwut. Kon nag li gën a rafet mooy nga wax ci programme, nga wax naka ngeen di fexee ba impasse bi Sénégal nekk, ci jafe-jafe yi Sénégal yi nekk, confiance bi Sénégal yi jël jox leen ko, naka la ñuy fexee ba ñu réussir ko, naka la ñuy fexee ba problème yeeg jafe-jafe yeeg yëpp ak Sénégal jot gi ci Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye jot fekk ci jafe-jafe yu métti métti métti, ku nekk xam ko. Loolu dafa doy liggéey sëkk, loolu dafa doy débat. Mais déedéet, doo ko def. Yow heure boo waxee yaa ngi jeexale ci opposition bi, nan opposition bi amuñu dara, kenn gëmu leen, tekkiwuñu dara. Déedéet, arrête. Ñi leen wateel, bu leen xeebal li ñu leen wateel. Loolu dëgg du yoon. Te làmmiñ bu rëy baaxul.
Da nga bëri wax plateau boo dem tal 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 tal, da ngaa wax a wax ba léegi si wax moom bu waree rek génne asaka. Sa wax ji bari na trop, chaque jour yaa ngi attaqué nit ñi, di wane ni plateau boo toog bu nit ñi def débattre sax yow doo déglu, yow da ngay foog yow yaa am xam-xam. Bu nit ñi wax da ngay foog yow yaa am xam-xam, da ngay wax sa wax, bu keneen di wax nga attaqué ko ba du wax. Mais nit ñi jàmm Dame Mbodj doy na, gañe ngeen kay, wax dëgg Yàlla. Léegi li war mooy nag jublu ci liggéey, jublu ci liggéey. Mais genre yi ñooy wutal nit noonu, dem ba nit ñi arrogant di wax mel ni yow rek yaa am xam-xam, yow rek yaa war a wax. Respecté nag nit ñi, respecté nit ñi. Nit ñi dañoo yéene Bassirou Diomaye Faye, président de la République, mu am ndam. Dañoo yéene président Ousmane Sonko mu am ndam. Loolu la nit ñi yéene, ndaw yi loolu la yéene. Sacrifice bi ñu def yëpp loolu la. Mais yow barki démb nga ñëw bëgg a rey nit ñi ak wax ju bari, di attaquer nit ñi. Ah, ku wax nga ni ak toj tekkiwul dara, du dara, xamul dara, yow rek yaa xam. Ah Dame Mbodj, arrête nag, respecté nag sénégalais yi quand même.